Waaw, bis sëñ Fallou moom waaw, ñoom ku mel ne Soxna Bali moom bis sëñ Fallou foog ñëw ziar ko si. Ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp nag di ziar ñëpp, ndax ñoom moom comme li ñuy wax rek, sët sëñ Fallou moom jar naa ziar si bésu sëñ Fallou. Kon nag ñu ngi ñaan Yàlla teew ko ay déwén yu bare bare bare. Waaw, bëgg nañ lool di ñaan Yàlla ñu am yoolu màggal. Waaw, ñu ngi ñaan Yàlla am yoolu màggal ak bépp lépp luñ fi am tamit Yàlla nañ ko bokk ak ñëpp ngir jëmmi sëñ Fallou mi ñu yaakaar ñun ñëpp ñu bokk. Waaw, ñaan moom comme li ngay wax rek, ñaan moom du doy, rawatina fii dëkk bi toll. Ñuy ñaan lépp loo xamante nii rek mën na cee saafaru, Yàlla na ko suñ borom def ci barke bis bi. Waaw, loolu moom ñëpp a ngi koy ñaan.
Mooy di nuyu mbokki jullit yi ak internet bi yëpp, ñu ngi wax asalaatu wasalaam ala rasulillah. Ngeen déplacé wu ñëw fii kër Soxna Bali di sëtub Soxna May Galas moom Cheikh Mamadou Fadal. Am jom bisu Serigne Fallou jot mu dajale ay xaritam, dajale ay wëllëreem, ñuy jàng alxuraan, ñii di jàng xasida, ñuy waxtaane Serigne Fallou. Ngeen fekk ñu ci yor yoru màggal gi. Ñu ñaan Yàlla lim ci wut ngaramul Serigne Fallou. Cheikh Ibra Sarr jàng léegi sàng bi léegi, soxna Maam Faati, Cheikh Abdou Khafour, kilifa yaa ngi dugg di ñëw. Lépp baaxuk Soxna Bali am kóllëre jël nit ci démbam, ñoom Bébé Rose ñëpp ñu ngi nii, kenn ku ne di jàpp ci liggéey bi. Moom daal liy yittee mooy nit ñi ñëw mu leen di teral ngir Sëñ Touba. Ñi ngi ñaan nag ñu fekk koy déwén, ngeen fekkoon ñuy waxtaane Cheikh Ahmadou Bamba, rawatina Cheikh Mahamadou Fadal. Loolu lépp ci liggéey bi la. Di ñaan Yàlla ñi fi ñëw ak ku ko fekkee bu déwénee suñu borom yokku la. Gis ay ganam, ay invitation, xarit yëpp ñëw nañ, kenn ku ne solu nga ñu oto sew, kenn ku ne def loo mën ak loo mënul ngir Serigne Fallou. Moo waral yéen ñi nga xam ne yéen yor média bi, bu ngeen ñëwee ñu leen gën a dal, di leen wax ne kër Soxna Bali daal lii moo fi am: jàng alxuraan, jàng xasida, dalal nit ñi ngir Yàlla. Waaw, li ma ci mën a baaxee nit ñi, Serigne Fallou mooy koo xam ne dama maay Sénégal, fu nit mës a jóge ku ne ba nga ñëwee faj na say aajo. Sëñ Fallou mooy koo xam ne nii Yàlla dafa dëppaloon aw lañu ak kun yitte joo mën a mu waxee suñu borom def loola. Mooy nit ki nga xam ne ni wuutu na Serigne Touba, mel ni Serigne bi dafay des. Yàlla dogal na kër yi diine yëpp ak tariixa yëpp, même Senghor mi nga xam ne jamonoom sax nekkutoon jullit, bokkoon ci christianisme, bi mu bëggee réew mi, bi mu ñëwee doon na Senghor sang ca kaw ba Senghor jot ci réew mi. Sëñ Fallou mooy Sénégal, mooy koo xam ne ni la woykat boo xam ko rek ne ko Alaaji Fadilu na dil ci boo di jox ma àddina si taxul ma lay topp laa lay toppe, ne ko bar sàq laa lay toppe, àddina si taxul may topp yomal xiyaam. Nga xam ne bu ñu fa demee kenn ku ne bëgg nga ku la ram, bëgg ku la taxaw ak mbaaxam eggoon na foofu ba sëñ Moussa Ka bi mu ñaan def na ko Alaaji Fadilu na del ci boo di jox ma àddina si laa topp taxul ma topp bar sàq laa lay topp. Ku man tey man ëllëg nag, ku ne bisam bu jotee war ngaa jóg ngir Sëriñ Fallilu.
Nekk màggalu Kazu Rajab boo xamante ni mën naa ne ñëpp daje nañ fii ci kër gi di fi màggalee ngir Cheikh Mouhamadou Fadal. Di wax ne Soxna Bali nag nit ku baax la, nit ku bëgg doomu aadama la, nit la koo xamante ni dara dara lenn la ko ñor muy liggéeyal Yàlla, liggéeyal yonent bi, liggéeyal Sëñ Tuubaa, comme yaayam ba yaa Ndey Buso, soxna Ndey Buso mi nga xam ne daaray alxuraan rek a ko ñor. Ndaxte waxtu yu bu tolloo fii rek suñu xel day dem ci daara alxuraan yi nga xamante ni yàgg yaakaar naa fekk un mois dina ñëw. Kon mënuñoo wax ci loolu te waxuñu ko. Nga xam ne Soxna Bali yaayam rek lay roy ci liggéeyal Sëñ Tuubaa. Soxna Bali maamam lay liggéeyal, maamam lay roy ci di soxna May Galas mu Cheikh Modou Fadal. Kon bis bu mel nii bu amee gan ñi jógee fu nekk, fu nekk nit jóge na fa ñëw fekk ko fii ci Ndindi dëkku maamam. Kon amuñu lu kontaante di ko sant, di gërëm Soxna Bali ak ñi nga xam ne ñoom la àndal ñëpp. Di sant sëñ Xaadim Jaxate, sëñ Xaadim mi nga xamante ni moom rakkam la te boobu ba léegi mi ngi ci kër gi génn ko, nga xam ne yoon wu leen seen yaa Ndey bu sa tegoon ca lañ taxaw. Di sant soxna May Jaxate, di sant soxna May Mbàkke mi nga xam ne sama jarbaatu bopp la, di sant soxna Aji, bàyyiwun kenn, ñi nga xam ne ñëpp ñoo nekk ci kër gi rek di jàppale Soxna Bali ci màggalu Cheikh Amadou Fadal gi. Ku ne xam na ne sëñ Fallou dafa amuk fay, li mu am ak fay nag moo tax mën naa ne fii ku fi taxaw rek mën nga ne sa aajo faju na, ndax ki fi nekk di Soxna Bali yaayam di yaa Ndey Buso liggéeyal na Yàlla. Loolu moo waral maa ngi ñaan képp ku fi taxaw Yàlla fay la, képp ku fi teg sa tànk yiw woo am Yàlla fajal la ko ci barke sëñ Tuubaa.
Bokk naa ak moom ndax ñoo bokk benn maam, sëñ Tuubaa ak Maam Mor Jaara, ñoom benn Soxna Jaara rek mooy seen yaay. Ma bëgg ko depuis ma nekk xale, bu ma gisee photom sama yaay taf photom ci kër gi, ma naan ko yaay dama bëgg kii, mu naan moom moo de sa maam la. Ba ma màggee maa yow indi sama bopp ba kër sëñ Fàllu, féetewoo ak ñoom, ñuy sama lépp. Soxna May Galas di sama maam, di sama xarit, di sama lépp, féete ma fépp nag, bëggul lu ma naqari, lu ma neex neex na ko. Soxna Bali nag day sama rak, Ay sama rakk mu sës ma rakk te rëkku ma, bëgg na ma, fonk na ma, teg na ma sama place, respecté ma. Yaa ndey di sama yaay, yaa ndey Buso di sama yaay, man yaayu daara yi laa koy woowee, muy sama lépp, mu bëgg ma, teg ma sama place. Ñi fi ñëw sax dañ naan ko yow dangaa reewal bébé, ndax bébé lu mu bëgg rek yow loolu nga bëgg. Mooy leen bébé day sama xol, kon kooku amoo fayam. Waa di ñaan jàmm ci barki bés bi, ndax borom bés bi ku jara ñaan la, te xam naa ne buñ ko ñaanee jàmm ci suñu Sénégal bi dinañ ko am incha allah. Bés bi loolu rek laa ci fas, jàmm ak salaam suñu biir Sénégal bi, ndax Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar, te ñun ñëpp benn lañu. Jàmm ak salaam daal lay fas ci barki bés bi, ñëpp am jàmm ak salaam, ñëpp juboo ànd doon benn, parce que ñun ñëpp ay sénégalais lañu. Waaw, amul beneen xeet, donc ñun ñëpp dañu war a ànd booloo, ndax intérêt Sénégal mooy suñu intérêt ñun ñëpp.
Baali Jaxate di taalibe ci Sëriñ Fàllu, di dongo ci kër gi, di ñaan Yàlla tamit am ngërëmu Sëriñ Fàllu. Bu ñu jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant Sëriñ Touba suñu yaakaar, ñu ngi sant suñu yaakaar àddina ak alaaxira, soxna May Fàllu di suñu buntu ci kër Sëriñ Mouhamadou Sëriñ Fàllu, di sant soxna Ndey Buso bu baax, di sant mbokk taalibe yi nga xam ne fu ne lañ jóge ndeysaan ñëw, di leen ñaanal, di leen di sàkku ci ñoom ñaan aussi, di ñaan kenn ku ci nekk li tax nga jóge fi nga nekkoon ndax Sëriñ Fàllu ñëw, Sëriñ Fàllu defal leen ko. Loolu rek la, ndax dañ cee juddu, yaru ci, màgg ci, di ay taalibe, te ñaan nañ Yàlla doon taalibe Sëriñ Touba ak Sëriñ Fàllu ba wuy ji leen ci seen digal ak seen moomeel. Di lépp lu sëriñ bi tere tamit ñu ne ci, lépp loo xamante ne ni sëriñ bi moom la bëgg ñu ne ci, muy fii ak faneen fu ñu mënti nekk. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, ñu sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Tey màggal gi bi nga ko wootee, say xarit ni ko waxee, say am di jàmm, fu ne bàyyi ko, rawatina ak dëkk ak dëkk fu sori ñëw ngir jàppale la ci bis bi. Ñooñu tey ana bis bi tey ni nga ko dundee, rawatina waajtaay li nga xamante ni màggalu gi di màggalu Kazu Rajab?
Ñoo kontaan naa, kontaan naa, ndax ñoom dañoo sonn, déplacé wu, jël seeni addiya ak seen lépp, maanaam jox ko Cheikh Mamadou Fadal. Waaye lebal nañ ku mët a lebal nag, lebal nañ ku mën a fay bor. Dañ leen dañ ko dañ leen di bàyyi rek ak Cheikh Mamadou Fadal, ndax gëm nañ ne dina leen fay ngën gi fay. Waaw, dina leen fay ngën gi fay. Kenn ku ci nekk jikko mi dafa bëri. Sëñ Fallou mën nañ ne mooy Sénégal, comme ni ko sëñ Mbàkke waxe sànq. Sëriñ Fallou day koo xamante ne ku mës a ñëw boole na la ci boppam, muy yaatu. Donc ñun ñi nga xam ne ay taalibeem lañ, li ñu war mooy yaatu, yaatale, di bendeel, di toppatoo gan ñi, ndax sëñ Fallou moom yaatu ci la ëmboon yëpp. Te sëñ Fallou moom, waaye yëg-yëg bi mooy kontaan rek. Kontaan nañ, suñu xol sedd na lool, kontaan nañ, ndax lii moom daanaka ku xool dëkk bi ngay jóge ba fii, yoon bi neexul, nit ñi dagg seen itte yi. Tey ñëpp xam nañ ne jour la boo xam ne nit ñi dañ koy liggéey, ñëpp dagg seen itte, dagg seen liggéey ñëw fii. Moo tax nañ leen bàyyi ak sëñ Fallou rek, nañ leen bàyyi ak borom màggal gi. Waaw, muy suñu maam, di suñu sëriñ, di suñu xarit, ñuy sàkku ci moom ñaan, di ko ziyaar ci bis bi tamit, di ko ziyaar bu baax a baax a baax a baax.
Kàddu yi sant ak ngërëm, Jamono ji nga xam ne réew mi yëngu na, mbir yi sonn na, rawatina suñu mbokk soxna yi, ñoom itam nañ gën a bàyyi xel.
Sant ak ngërëm la, waaw. Waaw. Ñi ngi ñaan jàmm ci réew mi, di ko ñaanal ñëpp, te xam ne jàmm rek moo fi xaj. Sénégal dëkku jàmm la. Yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm, ñu def lépp ci jàmm rek. Jàmm daal moom lañ xajoo. Jërë ngeen jëf.
Di am kontaan bu baax, kontaan bu baax nag, ndax bés bi yàggu cee jéem tey, du tey la koy doog a def. Ñun bi ñuy nekk tuut tànk dañ ko dala gis muy sonn ak bëgg Sëriñ Tuubaa, te yemale ko ci sëñ Fàllu rek mi bokk. Képp kum gis ku bokk sëñ Tuubaa noo mën a toll, dina la jox sa cër, dina la jox sa wàccuwaay, dina la sonnal bañ te dawal benn xale. Ki gënatul sëñ Tuubaa rek xeeb ko. Te nag nit ku baax la, bokk fu baax ci wet yépp. Te it yaayam it gërëm na ko, Yaayam tamit, yaayam gërëm na ko, muy soxna May moom sëñ Fallou, ndax ñoom ñëpp ay taalibe leen. Kon lii dañ ko cee yar, jàngaaniw ko, da cee juddu yaru ci. Ndax baayam, maamam sëñ Fallou dane woon moom taalibe la, du doomu Sëriñ Touba, taalibe la defoon boppam, léppam Sëriñ Touba rek la woon. Ku xam sëñ Fallou xam digganteem ak taalibe, moom Baay Fall la defoon boppam. Maamam soxna May Galas tamit Baay Fall la bi ko sëñ Fallou, ndax noo mën a toll ak noo mën a doy sëñ Touba dina la yëkkati, dina la jox sa daraja. Yaayam mi tamit Baay Fall la ci kër doomu sëñ Touba yépp, kër goo dugg rek ñaqam ma nga fa. Ci jëf lu baax la ko ñëpp xam. Tey kër sëriñ boo yendu kër sëriñ Touba yi, waa kër sëriñ Touba yi, boo fa toogee balaa ngoon boolam fekk la fa. Doo dem këram mukk ba gis ko mu sol mbasin wala nga gis ko mu def dara lu nga xam si nii lu niru àdduna. Foo ko fekk yére Baay Faal lay sol, mi ngi ci waañ wi. Kuy sa maam sëñ Fallou, màggal sëñ Fallou, màggal sëriñ Touba, lu mën a xew ci waañ bi nga koy fekk. Mooy togg, mooy yàq, mooy séddale. Donc soxna Bali yoon bii mu jël, loolu daf cee juddu yaru ci ba màgg tool ni mu toll. Amul dara lu yaayam di def te loxoom nekkul ci biir. Moom nekkul di jéem tey, da cee yàgg, xam ko tamit moo tax mu di ko def. Te it yaayam gërëm na ko ndax nit ku baax la, te it ku bëgg lu baax la. Te boo nekkee ndaw bokk fa nga war a bokk, mel na nga war a mel, yemoo ci rek, ndax juddu rek ci benn famille nga fekk nga juddu ci famille bu baax, ñu wutal la waajur bu baax, loolu dafa doy sëkk. Waaye teewul nga mel ni nga war a mel, xam fa nga war a yem, xam na nga war a mel, nga mel ko tamit. Loolu gor rek moo ko moomee. Te dafa nangoo sonn ci liggéey sëñ Touba, rawat na sëñ Fallou. Moom soxna May Galas rek moom bëggul dara, maamam rek la bëgg. Sant na ñëpp, te ñun ñi di ay jege ñaaleem santale nañ ko, ndax woote bi du tey rek la. Moom lu mu xewle ñoom ñëpp ñu ñëw taxaw, benn ñoom ñii rek benn bànn bi kese la. Ñi mu doon àndal daaw daaw jéeg ba ren, saa yi boo gisee ñooñ nga ko giseel, kenn du manqué. Mi ngi sant ñoom ñëpp, di ko tàmbalee ci Vava mi nga xam si mooy mag kër gi, ak bébé Rose, Amina, ñoom ñëpp bàyyiwul kenn, ndax ku lim juum. Ñoom ñëpp sukay na lu xew, wax dëgg yàlla ñëpp dañuy ñëw taxaw, boole seen coono ak seen alal ak seen yéene. Te Baali taxul ñu koy def, sëñ Fallou rek moo tax ñu koy def. Kon sëñ Fallou moom yàlla na ko fay. Sëñ Mara Mbacke ñu ngi koy jaajëfal moom tamit, ndax it nit la, nitam la te xaytam la. Waaw, ñoom ñëpp ñu ngi leen sant. Suñ tuddee sëñ Mara rek lënkaale nañ ñëpp ci bokk ñëpp rek, boole nañ leen ci cant gi. Yaa nday sant na, gërëm na, ndax jurul Baali kese, ñii rek ñooy ay doomam. Lu xewle ñu ñëw taxaw, lu mu nekk ñëpp ñëw nekk si. Donc ñu ngi leen di sant, di leen ñaanal yàlla ànd bi yàgg, ngeen yàgg koo fekkee, teraanga yi itam ñu yàgg koo sëkk.
Jóg leen taxaw, jóg leen taxaw nuy sant Seyxi Fallilo. Jóg leen taxaw nuy sant Seyxi Fallilu. Guddeeg bëccëg ñu jublu Seyxi Fallilu. Yaaro ci mboolem lawlu yow Fallilo. Yaay Mustafa, yaay Muntakal, yaay wàlliyu géejug mbindeefi ay gi neex na Mbàkke Cheikh Fallu. Fam nga jumaa ji xàll yoonu Mbàkke sengul daagul dugal tariixu laay Alaaji Fallu. Yaay Rasulullaay dem nga fa Makka fam nga ni li laay Alaaji Fallu. Yaa juboog li laay am nga ngeen li yàlla hubbulaahi fam nga ngeen li Bamba hamdulaahi sariyatu aqiiqatul iimaan Alaaji Fallu. Yaay borom kéemaan. Sëriñ Modou Bousso Dieng, Sëriñ Modou Bousso Dieng, Sëriñ Modou Bousso Dieng, Sëriñ Modou Bousso Dieng, baay baari ab xalifa di Alaaji moom xarnu bee Tuuba tabax jumaa ji. Alaaji Fallu lay mooy xalifa moo biyoonu Makka naw leen néew fa moo biyoonu Makka ak Madina.
Xarnu bi naat na ay million sappeena moo biyoonu Makka ak Madina. Alaaji Baara Mbàkke saana diina yaab siyaare Amadul Makkiyu del siyaare Ahmadul Makkiyu del siyaare waa Baqiya xabru Tayiba siyaare kër njool Makka xam nga barba Seex Fallu añ na fa Makka ba sànni jamra.